Li des nag ci téere bi da cee leeral jëmmi demuk sëriñ bi ak ñibbiseem Tuubaa. Loole itam mën nañ ne bis ba ca topp muy dibeer ji, Sëñ Cheikh Fatak ko wax na ne ca yor yor ba man gis naa ko, moom sax daa jàpp ne moom mujj wax ak moom. Wax na ne ba ma ñëwee dama ko fekk mu toog lal bi def nii, mu toog ci wetu ndeyjooru lal bi ci suuf ci róom bi laa ko fekk mu toog. La ñu wax it nee na bëriwut. Nee na ba ma agsee dane ma waxal sëñ Afe Mbakke rakkam ne ko saa yu waxtu julli jotee na dem jiite fii ba gàmmu ga. Ne ma ne ko soxna Awa Sarr day daa wéradi, ñu bëgg nga defal ko saafara. Ne loolu laa ko mujj wax, dal di génn. Waaye ci guddik altine gi itam Sëriñ Baara Mbakke ci nubsa boobu yi wax na ne sëñ Maxtaar Silla wax na ne guddi gi moom ñëw na doon ko taalal làmp bi, ndax moo ko daa taalal làmp bi. Xam nga sëñ bi maanaam ni mu defare woon kër gi lu xereñ la woon. Daanañ mën a ñëw ba taalal ko làmp bi te duñ jotee moom dara, duñ ko gis, du leen gis. Bu ma saa def xelwa boobu xam nga daana ko def ay yoon moom. Bu ko ma saa def defal lañ ko dénk woo xam ne dañuy toll ci biti di ko xëcc, bu ko defee mu upp, ndax booba seng bi dafa tàng ak jamono ju tàng yi. Sëñ bi ni ko yàlla bindee ba ci rasulullahi la roy. Rasulullahi xam nga alayhi salaatu wasalaam dafa bari woon aw ñaq. Sëñ bi itam noonu la demoon. Gaa yu baax yëpp dañuy bari ay ñaq, nu ma jégal, dañuy am ko tàngoor. Moo tax ci guddik altine gi moom sëñ Maxtaar Sylla bi nee na ñëw naa ba taalal ko làmp bi, mu ne ma man ngaa dem. Moo tax sëñ Baara wax ne jàpp nañ ne moom la mujj waxal, ndax nee na ko mën ngaa dem, wax na ko loolu. Ci ba mu xëyee suba nag, ci xëy ci bisu altine gi nag, sëñ bi kees gi mu nekkoon da cee génn dem ci geneen kees, mooy keesu sëñ Cheikh Fatak ko.
Waaw.
Loolu sëñ Maxtaar Sylla moom yi nettali na ko, sëñ Cheikh Fatak ko itam nettali na ko. Ci bisu altine bi nag ci la noppalu, ci la ñibbisi fii fi Touba. Léegi nag am na yeneen bayit yoo xam ne sëñ moom noppaluwut fenn moom, maanaam du fi jóg. Yooyu it incha allah bu ko waxtu bi mayee danañ ci taxaw ci bayit yooyu lan lay tekki, ndax wax maanaam ci bërëb yu bari la ko sëñ bi wax ci anam yu fasanti ko itam. Yooyu it mat daa mat a jàngat, daa mat a taxaw itam. Waaye bisu altine bi moom ci la lay xew-xew. Loola li koy firndeel mooy am na mbind moo xam ne ñu bari gis nañ ko, moo xam ne ci kataba yi la bokk, wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi la laxuuqun bi rabbihi yowma lithnayni baada an salla duha wallahu ala ma naqulu wakil. Ne moom bisu altine bu jullee dégg nga yoor yoor ba noppi ci lay wuy, ci lay dellu ci boroomam tabaraka wa taala. Loolu it mag ñu baree bari firndeel nañu ko, ku mel ne sëñ Modou Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso, xam nga ci marché boobu wax na naama yowma lisnayni aama shumuusi xayu mabdaa shuhurihi dastinaari. Am na xasida goo xam ne Cheikh Ahmadou Ibnu Saïd jàpp ñeneen jàpp ne sëñ Mandumbe moo ko def, donte xamuñu dëgg-dëgg ndax dañoo ciy bind rek Ahmadou Ibnu Saïd mi ngi ci diwaanu suara Sénégal yi ne. Boobu da wax ne war raajixu yowma lisnayni, dégg nga. Kon bisu altine bi moom ca la lay xew-xew. Bisu talaata ba nag Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma da ko fekk boobu mu nekk ci tukki, nekkoon fële ca Ñaaxeen, ca Daaru Ñaaxeen. Waaye bis boobu mag ñi sax daanañu wax ne fekk na mu ànd ak mbooloo ci tukki, waaye da leen faa bàyyi dëpp ñëwaat njaareem. Am na mag ñu daa wax ne boobu daa wax ne dama faa fàtte loo xam ne mënuma koo yónnee, fekk moom xëy na yëg na ko, jëmmam yëg na ko. Bi muy dëppit daa jaar ci maam Cheikh Anta ca gaawaan. Maam Cheikh Anta bëgg koo téye, mu ne ko dama nekk ci yoon te amuk yàkkamti, dal di jawal si njaareem ci waxtu tëkkusaan ci defi agsi. Bi mu ñëwee ba agsi këram rek, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana gis ko dal di koy dab, ne ko day sëñ bi de moom xam naa ne moom bala ngaa def dara na nga fexe ba xam ci moom dara, ndax fan yëpp danoo xamut ci moom dara.
Fekk sëñ Mat Lamin laaj na sëñ Cheikh Fa Tàkko, sëñ Cheikh Fa Tàkko leeral ko ne ko kat kees gii daal moom xam naa ne fi moom fi la ci altine ji moom ci bi mu xëyee la fi dugg, ndax sëñ Ibnu Amar mi doon root ci teen bi, tànk yi mu jaar ginnaaw bi sëñ bi jaar na ci kaw tànk yooyee. Lu ne loolu rek moo nu xamal ne sax sëñ bi dugg na fi, waaye bu dul loolu duñu xam ne dugg na fi. Bi mu duggee itam da ko sës sësin woo xam ni dañoo jàpp ne bunt bi daal tëju, waaye tëjewut. Nee na sëñ Cheikh Fa Tàkko nee na moo tax ma lal ci buntu kees gi ngir bu yëngoo rek ma dégg ko. Nee na bu ma xamoon ne ma nga foofu sax ma jéem ko yóbbul xewal wala dara, waaye xaw ma woon ne boobu mi ngi foofu. Teewul sëñ Maxtaar Sylla itam wax lu mel noonu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko moom it sëñ bi, ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moom daa laaj sëñ Cheikh Fa Tàkko, laaj sëñ Maxtaar Sylla itam, kenn ku ne xamal ko ne ko daal sëñ moom guddi altine ga ma démb daal lan gëj a xam ci moom dara, dégguñu ko daal ak yëngu daal dégguñu ko ci moom. Moo tax bi loolu amee nag, sëñ Modou Moustapha daal di ñëw, fekk nee na sëñ Maxtaar Sylla moomu ñëw na sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha laaj ko, mu xamal ko ne xam naa bërëb ba mu ne, waaye nag sëñ moom dama ñi mu wut a dugg fa moom, loolu moom ay teggin ma yewu ko xam nga. Sëñ Modou Moustapha laaj sëñ Modou, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana loo ci xam, mu ne ko li sëñ Maxtaar wax rek, dugg fa sëñ moom xam nga loolu kenn ñemewu ko. Sëñ Modou Moustapha ne leen baax na, nan dem, loolu dara du ci nekk, nan dem seeti ko. Loolu moo indi ñu agsi. Bi ñu agsee nag fi moom, fekk boobu mooy guddik altine gi. Loolu mooy guddik altine gi, guddik alarba.
Waaw.
Guddik alarba.
Talaata ji guddi.
Maanaam bisu talaata bi ci la lii xew moom, wax xew yooyu. Sëñ Mat Lamin laaj gi mu laaj sëñ Cheikh Fa Tàkko, laaj gi mu laaj sëñ Maxtaar Sylla, ak gis gi mu gis sëñ Modou Moustapha mu ñëw këram, mu dab ko ne ko faaw jéem a la xam ci sëñ bi dara. Sëñ Modou Moustapha maanaam yónneewul ci sëñ Cheikh Fa Tàkko, waaye mel na sëñ Maxtaar Sylla moom dem na fa moom waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko xam naa fa ma ko mujj a fekk. Léegi nag ci lañ ànd nag ñëw ci bërëb bi sëñ bi nekk. Biñ agsee nag sëñ Maxtaar Sylla moom moo yor làmp bi, boobu mooy lënd, ñu ngi ci guddik àllarba. Moo yor làmp bi, làmp fatafoor yooyu yi ñu daa yor. Biñ agsee ba mu duggee rek la daal di dëpp moom fay làmp ba. Sëñ Mat Lamin ne ko jox ma làmp bi ma xool, nangu koo jox. Nee na sëñ Mat Lamin moom daal di jege nuyoo, fekk booba nee na boo duggee rek yem ci moom. Xam nga sëñ bi daa mel ne ci jàkk ci sijaada bi la ko defee. Xam nga naari gànnaar dinañ wax ne ñoom ci sujjóot la delloo. Man loolu man gëm naa ko. Ndax nee na sijaada bi ñu ko fekk téere yaa ngi ci kanam, téere yaa ngi ci ginnaaw, agut ci lal bi xam nga. Moo tax biñ duggee ñu njëkk a jot maanaam tànkam yu sell ya, radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ Mat Lamin nag nee na moom bi mu laajee sëñ Matar si lamp bi nangu koo jox, dafa dal di nuyoo, assalaamu alayka ya xadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa radiya anhu. Nee na tontuwut. Nee na mu dal di dugal loxoom dal di yem ci sëñ bi, moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Bi mu yemee ci sëñ bi teewut mu nuyoowaat, assalaamu alayka ayyuha seyxu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na tontuwut. Nee na ci la ànd ak sëñ Maxtaar dem leeral sëñ Modou Sow, fekk moom ma ngi ci buntu kees gi moom di leen xaar. Wax sëñ Modou Sow lañ def ne ko nuyoo nañ, leeral ko. Sëñ Modou Sow ne sëñ Maxtaar jox ma làmp bi, mu jox ko ko. Bi mu agsee moom sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu dal di dugg, dégg nga, làmb ko, daj ko, xam ne nag lay xew xew na. Mu dal di tudd Yàlla, dal di wax ne laa ilaha illa Allah, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sëñ Mat Lamin noonu la ko nettalee. Nee na nag daal di nag tàmbali nag waajtaayu nag indi ko fii ci Touba. Sëñ Mat Lamin nee na dana ma, wala boog loolu sëñ Baaraa ko nettali, nee na dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko toogal xaar ma fii.
Toogal fi moom, waaw.
Daal di woolu Cheikh Mouhamad Fall, mooy ki ñuy wax Mouhamad Touba, mooy Mouhamad Ibnu Abdurahman Tandaxi, moo daan noddal sëñ bi.
Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi mooy ki ko waajal, sëñ Modou Lamine jàppale ko, ñoom ñaar ñoo ko waajal. Sëñ Modou Sow dafa wax sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne ko bu Mouhamad Fall ñëwee ngeen tàmbali ko waajal. Moom nag ginnaaw sëñ bi xam nga dafa nekkoon ci loxoy tubaab yi, moo tax mu doon dem doon ko leeral njiitul tubaab yi. Sëñ Cheikh Fata comme commandant bi lay wax, xaw ma nag commandant fa nekkoon, xaw ma ku fa nekkoon, waaye kooku moom sëñ bi sëñ Modou Sow ànd nag sëñ Balla Cero, fekk na woolu na itam sëñ Basiru. Sëñ Basiru ba muy ñëw it ànd ak sëñ Cheikh Xari Jeng, nga xam ne yaakaar naa nijaay la ci moom. Sëñ Balla Coro ak sëñ Modou Sow nag bi ñu waxtaan ci commandant bi moom mag ñi dañ daa wax ne moom gëmu ko woon, ndax ñoom lu ne jéem nañ ko ngir maanaam jëlee fi sëñ bi mu tëleen. Moo tax ñëw na ba agsi ba gis ko, xam ne nag kon loolu kon ndakate am na. Sëñ Modou Sow wax ko ngir ne ko dañ koo bëgg a yóbbu Touba, mu ànd ca ak ñoom bindal leen kayit woo ko yóbbu. Moom sax da leen waxoon ngeen xaar bu ëllëg, waaye nag sëñ Modou Sow ne ko loolu mënta ne, loolu moom bu amee yeneen i mbir mën na ci xaj. Mu daal di ne kon bismillah may leen. Sëñ Modou Sow daal di koy fekk na booba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi ñu ngi ko doon waajal. Ñoom sax nee nañ dañ ko fekk mu set wecc waaj ba jekk, amul lenn luñ koy defal, waaye nag ginnaaw lislaam am na lu mu digle ci lu mel noonu, moo tax nee na ñu dolli ko waajal, dolli ko setal, dolli ko dégg nga laabal, solal ko mbubb yu jekk, wut lal boo xam ni maanaam lal la ab lal ab matelas lañ ko defaral, maanaam teg ko ca. Oto boo bi ko doon yóbbi nag mooy oto sëñ Balla Coro boobu yi nga xam ne sëñ Basiru sëñ Cheikh Fatako nee na dama wax ne naa dem jëli ko. Bi ñëwee dajaa def pexe, ndax fekk na booba mbooloo mi ñu ngi ci buntu kër gi ci kanam jàkka ji, waaye da leen a wax ne sëñ bi nee na ngeen dem ca buntu ginnaaw ba. Moo tax oto bi muy ñëw maanaam mi ngi jiyoog ñoom, waaye xamuñu lu ko tax a jóg. Oto bi ñëw ci bunt bi, fekk buntu boobu sax buntu bi mu taxaw sëñ Cheikh Fatako nee na fan yooye la ko sëñ bi defarlu. Nee na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall la wax ne na fi yett fii ab bunt. Ba mu ko yettee itam nee na kenn jëru fa ba ni fa sëñ ba génnee jëm Touba. Nee na nag booba fekk na guddi gi sori na, nee na nag ñu daal di ànd yóbbu ko indi ko fii ci Touba. Bi nga xamee ne loolu xew na itam sëñ Mat Lamin wax na ne ñi ko doon génne moom juróom benn lañ, mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, maa ngi wax sëñ Bassirou, waaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi, ak sëñ Cheikh Khary Dieng, ak sëñ Cheikh Fat Takko, ak sëñ Makhtar Sylla moom yi, ak sëñ Saïd Mbacké moom it, ñoo ñëpp ay ñi jegewoon sëñ bi lañ ci kër ga. Sëñ Saïd Mbacké nee na biñ ko yóbboo nag du ñëpp a dem, sëñ Modou Sow dafaa des, sëñ Cheikh Fat Takko it dafaa des, sëñ Mat Lamin moo dem ànd ak sëñ Basiru ak sëñ Makhtar Sylla ak Makhtar ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi. Nee na nes tuut nag ñu agsi fii fi Touba, oto bi nee na dara gàllankooru ko, dajewuñu ak dara itam. Waaye bi ñuy génn njaareem dañ ko wax na nga fay lamp yi ba bañ génn dëkk bi, ndax boo bëgguñu kenn xam ci dara. Njaareem moom dem nañ ba ca suba sa ba ca tisbaar ñu doog koo yëg, moom xamuñ ci dara moom. Ñu agsi fii itam nee na nag fekk na ba ñuy déparé foofee rek sëñ Mourou Moustapha yabal na sëñ Abdoulaye Diop lew na ne ko nga dem yëgal ko borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti guddi googu am na bëkk néegam boo xam ne bu ñuy wax sëñ Madiabel, am na sunu maam joo xam ni kookee moo ko nettali ne ko keroog kees gi nga xam ne moom la yor, ndax kees gu ne daa am bëkk néeg bu ko yoroon. Nee na kees gi mu yoroon keroog fa la borom Daarul Muxti fanaan. Waaye nee na biñ jullee timis rek da ko ne nag ma defaral café ndax damay jàng alxuraan. Nee na waaye mi ngi bagg nga xam duggut ci néeg bi, mi ngi sol ab turki nii di bagg di dem ak a dikk. Ba mu yàgg mu ne ko da ngay dem toog ca buntu kër ga, boo gisee ab oto nga ñëw wax ma ko. Nee na bi mu ñëwee toog ci buntu kër gi itam di xool, nee na léeg-léeg ma gis luy xuuy, léeg-léeg ma gis luy xuuy, ba mujj mu wóor ma lee ma bëti woto la. Nga xam ne bu ma nee ko gis naa luy nuroog bëti woto du ma juum, ma ñëw ne ko gis naa luy nuroog bëti woto de.
Nee na mu daal di génn kër gi, nga xam ne duggaatut ci biir. Waaw, nee na ndaw li bi mu ñëwee dane ko sëñ Modou Moustapha nee na sëriñ bi nee na ngeen tase Touba, mu daal di dugg. Noonu itam lañ yebale sëñ Cheikh Fët Takko, sëñ Cheikh Xëri Jeng, moom lañ yebal ngir mu waxi ko sëñ Mbàkke Buso ca Gede. Yónnee itam ci sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma ca Ndindi. Yónnee itam ci sëñ Daam Abdourahman Lo ca Daarul Alimul Xabiir. Yónnee itam ci sëñ Mandumbe. Yónnee itam ci sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy Firdawsi, ak sëñ Baara Gay doomi mbokkam moomee. Nee na ñoom ñëpp nag sëñ Mat Lamin neen li ci gën a yéem mooy ñoom ñëpp daa mel dañoo dajaloo ci diir bu gàtt, lépp daje na, maanaam lépp xew na ci guddi gi te kenn yëgagu ko te dara yënguwut itam. Ñoom ñi bi ñu agsee nag ci lañu xalaat fan lañ ko war a denc. Sëñ Cheikh Fa Takko wax na ne borom Daaru Muxti wax na leen ne fii de waxoon na ma ne alquran la fi dëkkal, mooy fii mu nekk tey. Nga xam ne ba mu njëkkee ñëw ci dëkk bi itam foofee la wàccoon, foofee la jullee woon julli ki iid ga ca waaw ca ba mu fi njëkkee ñëw. Ci loolu nag kon lañ tàmbali nag di ko waajal. Sëñ Mbàkke Buso bu baax moom mooy ki ko mooy li ñuy wax jullee moo ko def, radiyallahu anhu wa ardaahu. Bi mu ko jullee itam sëñ Mbàkke Buso moo wàcc ci pax mi ngir nangu ko, moom ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye ak sëñ Mandumbe. Sëñ Mad Lamine Jóob Dagana nee na maa leen ko doon jot li maag Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi, waaye Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi moom daa mujj wàcc moom it di leen jàppale. Ñu lalal ko ay laytaayo mbàjji, dégg nga, defar bërëb ba mel ne kër goo xam ne moom ci këri àjjana la sax nag, rawdatun min riyaadil janna. Waaw, nee na nag bi ñuy noppi rek ci la fajar di jot, nu julli. Sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite, borom nu Buso moom daa wax ne borom Daaru Muxti moo leen jiite, waaye sëñ Mat Lamin moom da ko fekkee, ñi ci des ñi ko nett li daa mel ne ñoom fekk wuñ ko. Moo tax sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite. Borom nu Buso bi nag wax na ne borom Daaru Muxti sànni na ay kàddu, waar leen, delloo leen ci Yàlla, xam leen ne kat moom sëñ moom waajaloon na boppam. Waa dëkk bi nag booba yëguñu li xew, waa Njaaréem noonu, ñii ko fekk képp ñoo xam li xew. Waaye dëkk bi moom bañ xëy suba rek gis jalaw jalaw jeeg ak soldaar sa ci lañ tàmbalee xam ne kat mbir xew na. Waa Njaaréem moom sëñ Cheikh Fa Takko nee na borom Daaru Muxti ba mu agsee ca tisbaar ja la ne ko demal wool ma soxna Fat Takko. Bi mu ñëwee nee na mu waxtaan ak moom ne ko soxna Faati day sëñ bi dafay jóge. Ne mu ne ko mbaaru tubaab bi dañ ko yóbbooti am fu mu dem, mu ne ko déet, daa ñibbi Tuuba, daa jël ci boromam. Nee na mu tàmm nag yuuxu, ba mu yuuxoo nag nee na ma ko waaw boo yuuxoo kon ku ci fu ñuy dalal. Nee na mu daal di noppi. Moom nag moo dem wax ko waa kër ga, jigéen ña bañ leen ko waxee moom def genn kaddu rek, ñëpp yuuxoondoo rek. Waa kër sëñ Mandumbe dégg ko ñoom it yuuxu, waa kër maam Cheikh Fall di ko dëkk bépp di riir, dégg nga moom ak xew-xew boobu nag xew-xew bu doy waar la moom, xew-xew bu doy waar la boo xam ni keroog la àdduna wéet, keroog la àdduna ñàkk barke, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, nee na àdduna wéy na, kenoom ya wor na, jënam ya naay na, ngir Bàmba dem na. Àdduna rus na, mbaaram ma rës na, sëngeem sa toj na, ngir Bàmba dem na. Àdduna rës na, barke ba dem na, waaw, meññet ma saay na, ngir Bàmba dem na. Àdduna wéy na, sopp ko wéy na, gedd ko jot na, ngir Bàmba dem na. Keroog ku mel ne Cheikh Mouhamadou Abdullah Alawi dafa wax ne keroog la nit ñee waa barsaq, nee na keroog la murid yëpp ñee ñi ne barsaq, ndax am nañ gan goo xam ni ñoom doyuluñ ci. Walakin ni lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaau ahlal maqabiri. Ñenn ñit ne moom sëñ bi demul fenn moom, ko mel ne Cheikh Ibrahima Diop Masani da wax ne man qaala Qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara ithman alayhi mubina. Hada ibnuhu lhaadi Muhammadu Mustafa warisa alxilaafata wal makarima fiina. Ku ne dem na wax nga loo xam ne moom xamoo ko. Xam nga sëriñ bi, mag ñi, Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne ku nekk ak moom rek, ku ko gis rek da nga ko sopp, rawatina ñi ko miinoon, ñi ko xamoon, mu doonoon seen wéeruwaay ci lépp, doonoon seen sowuwaay, lu leen jaaxal rek ci moom lañ koy lijjantee. Kooku maanaam buñ xëy suba gisatuñ ko, faw mu doon mbir mu rëy rëy. Ne gis nañ sëñ Moussa Ka ni mu ko misaale ci boppam, wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer, ndeyam ne mes, lu ngeen ci xam. Xam nga gumba gu ndaw goo xam ne moom feragul, ndeyam ne mes, ne te amagul ku ko womat, te xamagul yoon wu jubit, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof, nopp ya tëx, xol bay xalam di firfiri, rangoñ ya yor di car-cari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Bis bu xëyee dëgg mu di jooy, baa muy yërëm talu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sax. Xam nga kooku sëñ bi ci tumuranke la nekk. Foofu nag la mag ñëpp nekkoon ginnaaw sëñ bi. Ñoom ñëpp it jooy nañ ko ci ay xasida yu doy waa yoo.